Nañu xam ne am nañ problème boo xam ne xamuñ fu ñu koy réglé. Man dinaa nëbbuma leen ko. Bu ñu ramasoon ñi dem it, du tax seen projet bi dox fii. Billaahi, man maa ko wax, du tax seen projet dox fii. Man loolu am lu may wax.
Ñu leen dimbali leen rek. 2007 ba léegi ñu nekk fi di liggéey rek, daan seen doole. Na leen dimbali rek te Yàlla tax.
Ñu may ñu fu ñu toog daan suñuy doole. Ñun xeexuñu, xuloowuñu, jaayuñu doole. Waaw, moom nañu dimbale, xool fu ñu war a toog mu teg ñu fa, ndax lii metti na. Xëy rek yëkkati jaboot metti na trop.
Dañoo bëgg ku ñu jàppale ndax ñun jigéen lañu, amuñu fenn fu ñu sës. Ku ci nekk yaa ngi yor say doom, yow yaay dem ak ñoom, di daanook ñoom, di jóg. Ku ñu jàppale rek lañu.
Surprise boo xam ne kenn mësu ko gis ci réew mu am loi, réew mu am loi. Li ma gis te mësuma ko gis. Li ko waral mooy jigéen ñi, Idrissa Diallo moom mu leen jële fee, indi leen fii. Idrissa Diallo, maire Dalifort, suma kanam mu jox leen fii, jox fi borom saret yi, jël leen foofu pour liggéey canal bi. Ñoom bi ñu ñëwee ak papier trois sommation 3 jours, ñu wax ma kon, ma ne ko loolu, man leen loolu mënta nekk, parce que fii Dalifort la, te Dalifort man maa leen fi nekkal. Waa ji ne ma lu tax mënta nekk? Ma ne ko lu ngeen bëgg a liggéey d'abord, wax leen ma ko. Mu ne dañu bëgg a def gare maritime. Ma ne ko gare maritime, balaa ngaa jàll d'abord gare maritime, état moo koy def, du yéen. Waxoo ma li nga bëgg a def. Mu ne gare maritime la ñu mën a def, lañ bëgg a.
Waa ji moo ñëwal boppam.
Fii lañ toogoon, maa moom ak jigéen ñi. Ndawam daal. Ma ne ko léegi nga laan nar lan? Mu ne de man nar jigéen ñi ma toxal leen fale. Ma ne ko foofa yaa fa moom? Mu ne déedéet. Ma ne ko fii yaa leen fi tegoon? Mu ne déedéet. Ma ne ko ki nga tegul mu ne ko tegi, doo jël nit encore yóbbu ko ci place jàmbur. Ñii lii la ñu dundal seen njaboot, lii la ñu yaakaar, moo tax maire teg leen fii. Booy seet charge bi nekk ci kaw famille ci Sénégal, parce que jigéen ñee ko yenu. Nañu waxante dëgg, jigéen ñi yenu charge yëpp. Fii mu naa ma ne ko mënu leen fee def gare maritime parce que amu leen droit am. Fii dafa am projet boo xam ne état bi moo ko def, muy ban mu yoon wu jógee Dakar dem Bargny, te fii lay jaar.
Te kon daal dafa mel ni bu Idrissa Diallo génnee àdduna, ñoo ngi koy ñaanal.
Mu génn, dañ ko yàkkamti mu Dañu yàkkamti mu génn, nekkuñ sax keroog bi, keroog ba mu gaañoo ci lañ andi sommation bi boog li gën a gàtt.
Ci la mbir mi commencé.
Ma ne ko du mën a am. Waa ji dem porter ma plainte, yóbbu ma brigade Hann. Gendarme bi ñu taal oto ba fii, mu jox ma convocation, ma dem. Bi ma demee, mu ne waa ji seetal la, waxal fii li nga indee góor gi fii. Mu ne dañu yore procès depuis un mois, noo ngi nii mënuñoo liggéey, mu tere noo liggéey, suñu liggéey di tardé, loolu laa ko indee fii. Mu ne ko procès lan? Ana papier yi? Mu yëkkati papier yi jox ko commandant brigade bi, mu liir ah Caaro Asir ak Caaro yu xaw ma fan ak Caaro yu xaw ma fan. Ne ma góor gi yow Caaro nga dëkk? Ma ne ko dëkkuma Caaro de. Foo dëkk? Ma ne ko Areski miir bi xam nga ko? Mu ne waaw. Ma ne ko li féete géej gi foofu lañ nekk. Idrissa Diallo nag moo fa tegoon jigéen ñi ak borom saret yi. Ñu dëkkuñ Caaroy de. Mu ne waa ji yow projet boo xam ne Caaroy la, lu mu ut si Yaraax? Sani ko ay kayitam.
Kon projet bi du Yaraax.
Projet bi Caaroy la, Caaroy la. Dañu seet, dañu joxe kayit yi. Bu commandant brigade seet na ko, ne leen fii yéen Caaroy lu ngeen joteeg fii, bay leen jàmbur bu fa tegati tànk. Léegi balaa nga dem di nga dugg ci bureau bi, bureau enquêteur, sama enquêteur yi nañ la enquête, dañ enquête góor gi. Góor gi nag baa fi jóge dinaa ko jox numéro téléphone moom bi fa nekk, saa ku fa tegati tànk mu woo ma. Mu ne ko waaw. Ñu enquête ko mu génn, ma dugg, ñu enquête ma, ma wax la même chose li ma wax ak yow. Bi enquête bi, balaa enquête bi pare, commandant bi ñëw jox ma te kii photo kii téléphone am mu ngi nii. Carte téléphone mu ngi nii. Ne ma ku fa taxawati woo ma. Man maa woote, moo tax ñu ñëw fii ak seen oto. Am na ku jëkkoon a ñëw laaj renseignement, bind ci kayitam dem. Fii la jaare bi muy dem, oto bi ñëw léegi, man maa ko woote. Lii dafa tegul ci yoon. Baadoole doo ko ne jógal fii nga toog, man ma toog fii. Baadoole doo ko ne rompel sa liggéey, man ma liggéey. Baadoole doo ko, da nga koy dimbali wala nga teete ko wala nga dimbali ko, waaye doo ko toroxal, parce que lii toroxte la tey. Xam nga tey jaayuñu lu ñuy joxe dépense suba ak gannaaw suba.
Fan yi toog ba suba ñu lijjanti affaire bi. Perte nañ journée suba, kenn xamul ban kañ la ñu jëm, parce que amaguñu fu ñu toog. Tey fay seen droit. Borom sareet yi dañuy fay droit ci mairie bi. Nga xëy xëy rek sa projet rek, am naa projet million, ñii naa leen leere, jekkati leen fii, jël place bi, toog fii liggéey. Mais ñoom bëgguñoo liggéey, ñoom dañuy demee lu ñu dundee, demee duñu ay millions, récupérer ay millions dugal ci sa poche, taluñu ko, lu ñu dundee la ñuy tal. Nañu bàyyi nit ñi tout tranquille, nañu bàyyi nit ñi tout tranquille. Ay jigéen simple lañu, ay tumuranke lañu. Nañ leen ba, buñ leen bawut it, seen poche waa projet ñu ngi fi, seen agent ñu ngi fi. Buñ leen bawut it, nañu xam ne am nañ problème boo xam ne xamuñ fuñ koy régler. Man dinaa nëbbuma leen ko, bu ñu ramassé woon ñi dem it, du tax seen projet bi dox fii. Billahi, man maa ko wax, du tax seen projet dox fii. Man loolu am lu may wax.
Jërëjëf. Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Tur bi naka la?
Hadi Thiam.
Mbir mi tey noo ko gisee ak loo ñu ci mën a wax?
Xanaa jaaxle rek ak tiis ak jàq, ndax foo nekk di fa daan sa doole 30 at ak lu ko ëpp, di ci yor sa njaboot, di ci fay lu di ci dundal sa njaboot, ñi di jàngal li jox paas ñuy jàngi, nga xëy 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 ñu ne tey da nga fiy jóge te xamoo foo jëm, métti na trop, jaaxle nañu. Ñu ngi nii nag di wut ku ñu ci dimbale. Ndimbal daal la ñuy ñaan, may ñu fu ñu teg place fu ñu mën a jaay, ndax ñun li ci la ñu yore suñuy kër, suñu borom kër yi liggéeyuñu, ñi seen jëkkër feebar nañu, ñi seen jëkkër yi à la retraite nañu, suñu doom yi dañuy jàng, bu ñu xëyee di leen jox paas, di ci def dépasse, di ci fay luyaas, dafa métti trop. Lu ñu mën a jàppale daal ngeen jàppale ñu. Ku ko mënta dégg nag te mën ñoo jàppale, wutal ñu fu ñu toog, ñaanuñu ku ñu may dara, ku ñu wutal place fu ñuy liggéey, ñun loolu la ñu bëgg. Place dong la ñuy ñaan, ku ñu ko mën a may fu ñu teg pour daan fa dafa daan suñu doole kese.
Lii, est-ce que ñoom yëglu woon nañ bi ñuy ñëw tey ñoom?
Non, fan yee passé ñëwoon nañu wax ñu ko, waaye après ñun waa ñu ne 3 fan la ñu may, ñu ne leen ñun amuñu fu ñu yóbbu bagage yi. Après ñu toog ba yàgg, gaayen bi ñëwaat, mu ne léegi comme que loolu la, léegi da ngeen di toog, après man bu ma waree ñëw léegi dinaa leen def signe ngeen yóbbu seen bagage yi. Ñu ne ko ñun bagage yi amuñu fu ñu ko yóbbu, bagage yi dafa kii, dafa diis. Mu ne waa après kon ñun dinañ ñëw, ñuy xool ni ñuy def ba xam ndax ñun ñu mën a jënd xor yi, comme que ñun dañ fi bëgg a liggéey. Ñu ne ko waaw. Looloo taxoon sax ñun ñu toog fi ba heure bi, waaye bu doon gerte caaf nga doon jaay dong, ndax fii sa ndey moom fi, sa baay moomu fi, bu doon gerte caaf lañ doon jaay, bu ñu ne woon jógal, ku ne da ngay gàddu sa place dem. Mais bagage yaa ngi nii dafa diis. Ñi nga sànq ba léegi ñu ngi roñ, man sax ci feebar lañ ma wooyee ndax damaa tëddoon. Kii mu ngi nii wérul, keneen ak keneen noonu, waaye ñu ngi nii dañoo jël suñu bagage déplacé ko teg ko ne ñu toog fa en attendant di wut ku ñu jàppale. Dañoo bëgg ku ñu jàppale ndax ñun jigéen lañu, amuñu fenn fu ñu sës. Ku ci nekk yaa ngi yor say doom, yow yaay dem ak ñoom di daanook ñoom di jóg. Ku ñu jàppale rek la ñu bëgg.
Mère, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Mais ñu gis dëkk bi ni mu méttee nii tey, bu ñu leen jëlee fii tey, nu ngeen def?
Ah, bu ñu leen jëlee fii kay day métti, ndax ñoom ñoo yor dépasse yi ak añ bi te ak ubbite école bi, ñoom ñooy def yëpp. Sonn ba bëgg de dooni jigéen. Ñoom bu leen am utal fu leen teg sax ñu teg fa, ñoom bañul fu ñu teg, ñu yóbbu leen fenn ñu teg fa, ñu leen dem leen teg fii. Ñoom dañoo sonn, ay jigéen la, yor seen kër, ñoo yor seen xale yi ñuy jàng école. Seen xale yi jóge fii di laaj ndekki, ñu dimbali leen ñu teg leen fenn sax boog, waaye bu ñu leen yëkkatee day métti. Ñu fi nekk ñaata at, ñaata at ngeen fi nekk? Yàgg na kay, man ma kaa wàññi sax at yi. Ñu leen dimbali leen rek. 2007 ba léegi ñu nekk fi di liggéey rek, daan seen doole. Na leen dimbali rek te Yàlla tax.
Léegi yéen tey ban appel ngeen di lancer président de la République?
Ah, ñun koy Macky Sall moom fu mu nekk ni moom daf ñu war a jàppale, moom mi moo ñu war a jàppale, ndax ñun ñu ngi nii ay jigéen kese lañu. Fii la ñuy daan suñu doole di jox suñuy njaboot. Man sama doom day dem ba université, chaque jour 1000 francs laa koy jox paas te du ci lekk. Noonu lay wàccee ñëw ak leneen ak leneen loo xam ne man maa koy def suñu kër. Suñu kër lu fa dee rek man maa ko fa def, muy samay morom ñun ñëpp. Kii mu ngi Thiès bàyyi këram, kii jóge ba Malika bàyyi këram, ñun ñaar ñi dong ñoo nekk ñu dëkk Yaraax, te fii la ñuy daan suñu doole. Ñun daal Macky Sall la ñu bëgg, bu dee dégg na lii, ñoom ñooñu nañ taxaw jàppale ñu, wut ñu fu ñuy liggéey. Ñun ñaanuñu xaalis, ñaanuñu dala, fu ñu toog daan suñu doole, loolu la ñu bëgg. Macky Sall jàppale ñu, ñun loolu la ñu bëgg.
Jërëjëf, ñoo ko déggandoo, daan seen doole. Kon nag nañ leen bàyyi ñu daan seen doole ndax Sénégal métti. Mais noo gisee situation bi tey?
Situation bi metti rek, macha Allah, metti na trop. Surtout ay jigéen nga fekk leen ñuy daan seen doole, nga ñëw rek, xaw ma dañu jaay doole, xaw ma daal lu ñu def. Ñun daal ñoo ngi nii, waaw, ay jaboot lañ yor, suñu njaboot di liggéey, ñu xëy rek ñëw ne jóg leen. Ci suba ba tey amuñu kuñ dimbale nag, ndax ñun ay xale lañ yor, suñu doom yi dem nañ école, amuñu kuñ jàppale. Ñu ngi aw di te ñun fii lañ yaakaar si géej gi, ñun fii lañ juddoo, yaru fi, màgg fi, durant 30 ans ñu ngi fi. Léegi ñoom ñu xëy rek ñëw ne nañ jóg leen. Ah, nu ñuy def? Ku amul doole mënoo xeex ak nguur, waa jaasi du xeex ak fetal. Léegi Macky Sall nañ dimbale, xool ñun ne ay jigéen lañ, mu jàppale ñu te Yàlla tax, parce que ñun dañu sonn. Léegi bu ñu yëkkatee fii, nañ ñu xool fu ñu placé, ñu may ñu fu ñu toog daan suñuy doole. Ñun xeexuñu, xuloowuñu, jaayuñu doole. Waaw, moom nañu dimbale, xool fu ñu war a toog mu teg ñu fa, ndax lii metti na, xëy rek yëkkati jaboot metti na trop.
Macha Allah, métti na. Képp ku ñu mën a dimbale nag te Yàlla tax, nga ñëw dimbale ñu rek te Yàlla tax. Ñu ngi koy lancé peuple bi yëpp, képp ku ñu mën a jàppale nga jàppale ñu, parce que sonn nañ. Waaw, sonn nañ, ay jaboot lañ, amuñu fuñ jëm, amuñu palaasu liggéeyukaay, fii rek lañ amoon. Ñu xëy rek nañu jóg leen. Léegi nag ñu ngi lancé appel peuple bi, képp ku ñu mun a jàppale nga ñëw jàppale ñu. Ñun daal loolu la ñuy ñaan, macha Allah.
Lii nii ñuy def ni du dëgg yoon, franchement parler. Ñun yàgg nañ fii, ñun fii lañ juddoo, fii lañ yaroo, fii lañ màggee. Bañ nekkee ay xale yu ndaw ba tey, suñu doomi juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, amuñu fenn fudul fii. Fii lañ defee suñu enfance daanaka. Suñuy doom tamit juddoo fi, defee suñu enfance. Suñu yaay yi nga gis ni ñoom ñu ngi boobu ba tey ñu ngi daan seen doole fii, ñuy suturaloo ngir seen jaboote, ñuy def lu ne. Waaw, mënoon nañ def ji leneen lu dul lii, mais dañoo ñëw toog fii di sacrifier ngir seen njaboot, toog fii di forcer seeni xor, di suturaloo ngir seeni njaboot. Mais ñu xëy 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 rek ne état moom moom fii tamit, loolu tamit du dëgg du yoon tamit, du dëgg du yoon, parce que ñoom dañuy daan seen doole ngir seeni njaboot. Bu nekkuloon seen njaboot, ñoom duñu leen gis fii, parce que état defalu leen la tax ñoom li tax ñoom ñu war ci mën a jógee. Du dëgg. Mais lii tamit neexul daal ci xol daal, nga toog toog di liggéey di liggéey ba ñu xëy tamit yëkkati la tamit, neexul ci xol.
Kon dafa mel ni bu ñu dégloo say wax, dafa mel ni si jamono yële weesu amoon na fi littoral Sénégal daal, ku ëpp sa morom doole rek da ngay jël.
Waaw, ku ëpp sa morom doole moom da ngay jël. Fii moom moo fi ne, looloo fi nekk moom. Sénégal njaay mi, ku ëpp sa morom doole da nga koy jël. Boo xoolee belleer bi muy kii nii taxaw nii, muy sama mag bi, belleer bee la nekkoon. Bañ leen yëkkatee, moom mi dafa mujj jógee këram ñëw ba Yaraax dëkk fa. Xoola, boo xoolee belleer ci biir baraag yee yëpp nekk fa woon. Dañ ñi ñu yëkkati ñu ci bëri fee lañ nekk, fee lañ mujj yem, fee lañ mujj yem. Moom mii dafa mujj jógee këram ñëw ba Yaraax dëkkaat fa. Ba barki démb, barki démb laa koy conseillé ne ko utal néeg, mu ne ma maa ngi ut néeg boobu ba tey aw ma. Te pourtant moom doomu Yaraax la, fii la juddoo, yaroo fi. Moom mii moo ma yar, moom mii moo ma yar. Barki démb rek laa koy conseillé, te pourtant sama mag, ma ne ko utal néeg, donte amatoo fii néeg, utal néeg nga ñëw fii. Mais déedéet, nee na wër naa néeg ba sonn. Xoole ñi nekkoon ci biir ñoo mujj ñëw fii. Fee boo fa demee, fee yëpp dañ ko jël.
Ñoom bu ñu leen xoolee, dafa mel ni ñoom booru géej gi kese moo leen ñor.
Booru géej gi kese moo leen ñor instant, parce que loolu yàggoon nañ koy wax. Koo wax mu ne booru géej gi moo ma ñor. Xam naa loolu instant bi si loolu lañ nekk nii pour bëgg a nangu géej bi, ñoom ñu bëgg ko féetewoo. Te ñun géej gi, ñun fii lañ juddoo, yaroo fi, màggee fii, lañ fooy def suñuy enfance, suñu doom yi fooy fi def fi enfance. Xëy na loolu lañ bëgg a jël récupérer ko.
Kon daal ban message ngay lancé, ban appel ngay lancé?
Man daal su ma sañoon daal ñu bàyyi maire yi kon nañ nekkee fii di liggéey ak ñi nekkoon fee ci biir, ñu bàyyi la ñu nekk si jàmm, ñu bàyyi maire yi ñoom tam ñu liggéey, ñuy def ngir seeni doom, ñu bàyyi la ñu tedd ngir seeni doom, lu ñu am ñu suturaloo ak seen njaboot gi daal. Su ma sañoon daal ñu bàyyi leen te Yàlla tax daal, ñu bàyyi leen ñu suturaloo ak seeni njaboot.
Comme mi ngi nii, comme buñ ko xaymaa, xam nañu Sénégal mooy troisième pays le plus bu ëpp chômage si àdduna bi. Léegi maanaam ñuy gis saa su ne ñiy yàqal nit ñi seen place su liggéeykaay yi. Kon chômage du fi jóg, day gën di yokk.